Nan sant Yàlla sil xadar, ki sàkk Laylatul xadar, te sant Maymunatu ngir moo fonk Laylatul xadar. Nan sant Yàlla sil xadar, ki sàkk Laylatul xadar, te sant Maymunatu ngir moo fonk Laylatul xadar. Nan jàpp kii di soxna May bu dëra dër ngir moonu may xéewal yu doy te moonu may njariñ ci Laylatul xadar. Nee na amul moom benn bis.
Aleykum wa rahmatullahi taala barakaatu. Ñu ngi nuyu mboolem mbokki jullit yi, waaye bala ñoo tàmbali nuyu ñu jàng bismillahi rahmaani rahim. Inna anzalnaahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadr. Laylatul qadri xayrun min alfi shahr. Tanazzalu almalaikatu wa ruuxu fiha bi izni rabbihim min kulli amr. Salaamun hiya xatta matla'il fajr. Sadaqallaahu al-aziim. Ñi ngi nuyu mboolem mbokki jullit yi, di nuyu suñ jaam bi sëñ Mouhamadul Mahfous mi nga xam ne moo jiite bisu màggal bii waajuram doon def, muy màggal bisub laylatul xadr, di ci liggéeyal it waajuram wu tedd wa Cheikhul Xadim alayhi ridwanullahi albaaxil xadim. Muy ñi di ko ci siyaar, di ci siyaare njaboot soxna sépp, di leen ndokkeel, di ci ndokkeel nag jullit ñépp ci munaasabatu bi, di leen sant bu baax, ndax koor lu la ci liggéey loolu jëm ci Yàlla rek war nga cee sant, ndax forsa la boo xam ne loo ci def dañ koy ful ay yooni yoon. Mën naa dem ba 700 ful sax ci ni ko addis bi waxe, sapatu mi etu den. Kon lu rëy rëy la. Ñi ñëw nag di leen ci ndokkeel, di ko ànd ak yéen, ndax soxna si bis bi daf ko ñoroon lool, waaye li ko ci gënoon a ñorit mooy bokk yi fi daje, njabootu Sëñ Tuubaa gi fi daje, loolu gën ko ca itteel. Loolee nag mooy suñ tànk yi rek. Sëñ Abdul Xaadir it bi mu fi ne bés bu ne mooy ubbi si bis bi, waaw, suba gi, waaw, fi lay jullee si yor yor, waaw. Kon loola ñun njabootu Sëñ Abdul Xaadir it loolu mooy suñu tànk, moom la ñuy dëgëral rek, di feddali wëllëre gi nga xam ne ñoom lañ seqoon ñoom ñaar, mooy suñ tànk yi nga xam ne fu mu mas a ne rek fekk na ko fa, waaw, muy Daaru Wahab, muy Ndakaaru, muy fu ne, waaw, muy fépp, waaw. Tànk loolee nag moom la ñuy feddal rek, muy kóllëre googu. Di leen nuyu nag bu baax a baax a baax, di leen sant. Koor nag laylatul qadr day lu mag, ndax saar bi ma jàng léegi rek tegtale nag bim ne innaa naka nun ansalnaahu wàcce nañ alxuraan fii laylatul qadr, ci guddug laylatul qadr. Wa maa adraaka, ana loola xamal maa laylatul qadr, luy laylatul qadr. Loolu bu ko Yàlla waxee màggal la ci jublu, laaj googu muy laaj, waaw, daal ne la cay teg moo la cay tege moo la koy xamal. Mu ne laylatul qadr, laylatul qadr xayrun moo gën min alfi sahrin ci junniy weer. Tanazzalu dana wàcc almalaayikatu malaayika war ruux ak jibril fiihaa ci guddi gi, te ñu ngi koy def nag bi isni rabbihim ci ndigalu seen borom, min kulli amrin ànd ak mépp mbir. Salaamun hiya, jàmm nag la guddi gi doon, xattaa matla'il fajri, ba fekk fajar gi, waaw. Kon loolu lu rëy rëy la, lu rëy lu boo xamee ne si genn guddi goo xam ne mën nga cee gañe 80 at ak ñeent ak ñeenti weer ci genn guddi. Loolu li tax Yàlla defal ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy dafa xeeme moon lool kum gis ci nit Yàlla yee ci jaam ko ci diine yu njëkk ya, ku doon jaamu Yàlla 80 at ak ñeent yoo xam ne ci lu neex Yàlla rek la neex. Te yonent bi ngi nag xeeme moon xeetam it xam ne seen fan guddiwul noonu, Yàlla daal di ko koy defal nag ci genn guddi goo xam ne buñ ci jaamoo Yàlla na mu ware danañ ci mën a amee loolee ci kooka amee woon muy 80 at ak ñeent. Waaw, kon nag koor niñ ko war a jàppe daa war inna ramadaana Yajibu alayna an nattaxisahu mawsiman li tathiri anfusina min arrasaili wa taxmiliha bil fadaili wal bu'd biha an danaayal xisaali wa sayyi'il ahmaal. Koor dafa war a doon loo xam ne dañ ko war a jàpp muy ab traite boo xam ne dañ ci laabal suñ bakkan yi ci yim war a yim wërta àndal yëpp, te jim ko cee yan ay ngëneel bam takkaayoo ay ngëneel moom bakkan bi, jim koo sorelit jikko yu suufe yëpp ak jëf yu suufe yëpp. Ndax Yàlla dal fukki at ak fukki weer ak benn wenn bi boo ko yéenalee sa mel na ne sa at mépp baax, ndax mooy xolub at mi. Kon da nga cee war a jàngee lu baree baree bari, mooy defar sa xol, defar say jikko, defar sa diine, li ci jàngaroon lépp nga jëm ko cee defaraale, defar sa diggante ak doomu aadama yi ci diggante muhaamala bi, jëflante bi. Loolu mooy li nga xam ne moom la ñu war a jàngee ci koor. Bu jàllee nga mu desal ci yow lu bari loo xam ne dana la mën a defar tey ak ëllëg. Waaw, loolu daal mooy li nga xam ne moom lañ war a jàngee ci koor. Waaw, Yàlla na ko ci Yàlla dimbale noonu nga xam ne moom lañ ci war a jàngee, ñu jàngee ko ci, te buñ ko jàngee ba noppi ne mu mokk ba bu wéyee mu mën a des ci noonu. Waaw, ndax Yàlla moom jëf ju ne daa am daa wax ne nangama tax ma di leen ko def loo. Koor nag moom dañoo wax firnde bi: yaa ayyuhallazina aamanu kutiba alaykumu siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum, ndax lan? La'allakum tattaqun. Waaw, yéen jullit ñi, farataal naa ci yéen koor ni ma ko farataale woon ci ñi ko njëkk, ndax bëgg ngeen ragal Yàlla. Kon taqwa mooy li nga xam ne moom la ñu war a wat ci meññatum koor. Yàlla na ci Yàlla dimbali. Ñu ngi leen ci ndokkeel, di na ñaan ñu yàgg koo ànd, te sun borom nangul ñu lépp, te liggéey biñ ci liggéeyal Sëñ Tuubaa it sëñ bi nangul ko boppam. Wa kullu aamin wa antum bi xayrin. Ñu yàgg ñëwit, yàgg leen fee fekk. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.
Jërëjëf Sëriñ Moustapha Mbacke moom Sëñ Touba Cheikh Abdoul Khadir. Noo ngi ñaan suñu borom mu guddal soo fan lool te wéral la te yeggale sa yéene ak sa mébét ci liggéeyal Sëriñ Touba. Nga yàgg fee ñëw, yàgg fee fekk Sëriñ Mahamadou Mahfous. Taxawaay yi mat na sëkk, at mu jot nii nga ko daan defee. Noo ngi lay ñaanal baax, suñu borom taxaw la te gën laa sàmm bu baax. Jërëjëf.
Bégal la Yàlla may karim, bégal la Seyxuna Alxadim, ndax fonk Laylatul Xadar. Donn na Fatima bu wér, donn na Aysa bu wér, donn na Maryama bu wér, fonk na Laylatul Xadar. Joxoon na ab cër alxuraan ngir baay ba fonkoon alxuraan, Yàlla ko fay ci alxuraan ci barke Laylatul Xadar. Joxoon na ab cër alxuraan ngir baay ba fonkoon alxuraan, Yàlla ko fay ci alxuraan ci barke Laylatul Xadar. E Yàlla fay taw ba itam te fay Sëriñ Moodu rakam ak seeni doom ak i sëtam, amiin ci Laylatul Xadar. E Yàlla fay taw ba itam te fay Sëriñ Moodu rakam ak seeni doom ak i sëtam, amiin ci Laylatul Xadar.